Am nga maana maana.
Ay ci Assane, ñu àndandoo rek daal di dem nag fi nga xamante ni mooy marché bi daal di incha Allah.
Oh yeah, waaw. Ilimaan bi am nga maana maana. Dogo fali ma woon kuma sama yaay jalo jam dogo kuma ceeram am nga maana.
Aïcha, mi ngi noonu mbokku internet Thiès Info, salaamaaleykum. Ñu nuyoowaat leen fii ci seen site bu mag bi di Thiès Info, Thiès TV. Ni ñu koy defee chaque année, nee naa la dañuy fas yéene rek fête bu jot ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy soxna yi, tànn ci kenn su soxna yi, ñu ànd ak moom mu won ñu naka lay waajalee li nga xam mooy fetam. Ñuy dëgmal nag Tamxarit Ashura, muy at mu bees boo xamante ni mooy atum musulman yi. Ñu àndi seeg soxna Kankou Diagne, moom nag muy ndugg si, waaye dafa am lu ma remarqué, mooy dafa nduggee leket. Lu waral nga taamu leket?
Waaw soxna Kaja, ñoo ngi nuyuwaat mbokk internet yi yëpp, di kontaan ci ñoom, macha Allah. Dañoo dellusiwaat tem xaritu cosaan, kon moo waral ñu soloon ni cosaan, gàddu lekkatu cosaan, ñëw marché ndugg si.
Cosaan, waaye xale yi léegi nduggeetuñu leket, ay mbuus ak pañeek lu ne la ñuy nduggee.
Waaw, moo tax liy xew di xew ci jamono ji rek. Léegi nga gis ko jënd mbuus 100 francs ndugg ci, bala ngaa yegg ci tali bi mu toj, daanu yëpp tasaaroo, ñu la koy faral. La maam ña doon def daal, bu ñu ko toppoon ba nëgën du ñu am dara lu ñu naqare.
Waxuma dara sax, waaye sutura bi ci biir leket.
Waaw kay, sutura sa biir leket, lu leket gu toll nii loo ci mën a ndugg ci biir yan ko sa kaw bopp, kenn du la xamal dara. Ci mag ñi sutura moom lañ ci bëggoon ba tax ñu indi ko.
Macha Allah, am na solo. Ñu jàll nag ci ndugg li, soxna Kankou.
Waa gis nga, comme tam xaritu cosaan la ñuy wax, te dafa mel ni fii ma ñëw ci sama tante ji, macha Allah, macha Allah, ndugam mi ku ko xool xam ne ndugg cosaan la.
Ndugg bi daa frais.
Waa frais na, ay supamem frais na, ay carotte am frais na, ay navet frais na, ay bagage am daal, macha Allah. Li ma ci gën a neex nag, soxna Kaja, mooy lii.
Yomb yomb lañ koy wax.
Xam nga yomb baaxantal la ci tamxarit, te léegi xale yi dañ koo xaw a bàyyi. Léeg-léeg boo koy waxaale ñu wax la lu cher sax nga bàyyi ko, da nga naan amul njariñ ndax kenn du ko lekk, te pourtant cosaan la, dañ koy def ci cere ji, te at moo ko ci defee bu déwénee bu sobaa soobee Yàlla di nga ko lekkaat. Waaw, lu am solo la ci cere.
Kon daa ñu njëkkee ci yomb bi daal. Ayca.
Yomb laa njëkk a jënd.
Man daal bëgg naa lii si jeeg, jeeg da ngay jóge, macha Allah.
Doomu yaay Ilimaan Gay, sama waa ji yaa ma leen gën ndaama. Police ba yaa ma leen gën ndaama.
Suus.
Kuli ma te ting ndaat mbay mbay ndaama.
Ali suus.
Ilimaan Gay lii daw na.
Soxna Kankou, macha Allah, gis nañ ni sa ndugg riche na torop torop torop. Ay ca décortiquer ñu nag sa ndugg.
Waa gis nga li ma gën a neex ci ndugg mi mooy pooro bi, ndax pooro suñu maam yi dañ koo bëggoon, cere juñ togg def ko ci, te am nañu yaqin ni ku ko lekk ren bu déwénee di nga ko lekkaat ci cere ji. Waa ñu jënd suñu tamaate bu sew, jënd suñu tamaate bu dijj, jënd suñu kaani, jënd suñu pataat, jënd suñu chou, jënd suñu yomb ni ñu ko waxee woon sànq. Moom daal lu baax luy dem ci cere rek jënd nañ ko tey.
Cere ji daal nar na ngéwéle.
Waa gis nga, cere géwal laa bëgg a togg. Xam nga waxoon naa la ko sànq ci suba, nee naa la man sama cere cereel ngéwal, damay xëy rek ñuluk sama cin teg, di def samay bagage rek muy ñor ndànk ba ñor baar nag daal di tibbi diw foofa wàcc.
Ayca, duñ def rek lu dul nag daal di comme pare nañu, yaakaar naa ne pare nañu de.
Waaw, ndugg mi moom macha Allah.
Macha Allah, ñu daal di dem rek, daal di dem kër ga nag waajal li nga xamante ni nag mooy tam xarit bi.
Du yomb, du yomb.
Ayca.
Lii daw na yaram. Macap macap mu mbay cuun, lii daw na yaram. Oh yeah.
La ilaha illallah.
Macap borom bi tali.
Da nga ci bokkul magi.
Jëri ngoone.
Ayca mbokku internetu Thiès Info, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ànd nañu ak moom dem marché, mu ndugg ndugg bu am solo, macha Allah. Soxna Kankou Diagne ñu ñëw na fekk ko muy mooñ cere. Nuyuwaat nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci seet si bi ngeen ñu seet si tey. Ñu ànd nduggi marché, ànd ñëw ci kër gi mooñ, ànd tey macha Allah waajal tam xaritu cosaan rek, delloo si cosaan.
Waaw, man nag loolu moo ma ci gën a frappé, damaa gis nga génn si cosaan macha Allah, te liñ koy faral di gis bëriwul. Lu waral cosaan bi nga génn?
Waaw soxna Kaja, nit ñi dañuy bëgg a fàtte ni cosaan dafa am, ndax lépp léegi dañ ko moderniser bu mu ëpp. Lépp lu ñuy def, am na ñoo xam sax daanaka toggatuñu cere tam xarit, ndax loo wax ñu ne yàq la, te lii fi maam bàyyi woon buñ ci tënkoo duñu am dara luñ naqari. Ci lañ nekk nag nii di ko delloo si, di ko wan suñu mbokk yi pour ñu xam ne lii la ñu war a def bis bu nekk.
Kon daal su ma la déggee tey, buñ ne tey démb a tax. Kon démb war nit ñi mën nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais gis nañ la nga ñëw di mooñ cere. Cere, façon cere yi ku nekk nag ak sa façon cere, yow ban genre cere nga taamu?
Waaw soxna Kaja, man nag comme damay faral di togg cere bu ñu bomb, cere bu dijj laay mooñ. Waaw, ndax bu dee cere bu sew soo ko bombee mën na bañ a génn li nga ci bëgg. Moo tax man cere bu sew laay, bu dijj laay mooñ. Di bu ma xoojee sama dugub, sebet ko ba mu set, ber ko nee, bees sama mboq, sebet ko ba mu set, ber ko nee, boo yóbbu wal. Su ma walee ba ñëw nag, jël sama tame sunguf lay ba mu set, soo ko boole ñoom ñaar nag commencé di mooñ.
Macha Allah. Soxna Kankou, bëgg naa nga jox suñu mbokk jigéen ñi, ndax dañu tàmm tamxarit bu ñëwee rek, maanaam ak nag ñi ma ko sañ a wax, tibbalaate yi, yàqalaate yi, affaire yi daal day dem ba dafay jéggi dayoo. Booleeg aussi togg bi ñuy togg, am na si ñoo xamante ni macha Allah diw gi day bëri. Conseil ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni mooy sa
Waaw, xam nga bu ñu delloo ci maam ñi lañ daan def rek, daan nañ togg cere ba mu neex te du bari dëwlin. Man su ma la waxee ni may toggee cere, duma ko sax taalaale, duma ko rusi, dama koy def cere géwal rek, ñulug ko, sànni ci samay bagaas, def samay ñàmbi yu baax ak sama ndawal ba mu ñor, ma def sama tamaate, def tuuti dëwlin, def yi ma war a def yëpp nag, te moytu lu bari, ndax léegi liy indi feebar yi, lu nekk la ñuy bëgg a def ci cere ji. Soxna Kaja, dañuy bëgg cere ji nga def ci ay viande hachée, boole ko ay tàndarma, ay yu kenn xamul. Ba léegi en général saa yu tam xarit paasee rek hôpital day bari gan, ndax xëy na xale yi mën nañ tenir loolu, mais mag ñi attanuñ ko. Waaye ñu lu mu gën a simple rek day gën a neex te day gën a baax.
Dama la dégg tout à l'heure nga wax lu am solo, nee nga sa cere doo, sa soosu cere doo ko rosi.
Déedéet, waaw, sama soos cere nag du ma ko rosi. Xam nga man comme Yàlla dafa dogal, waaw, xam nga comme Yàlla dafa dogal ñi ma dëkkal ñëpp ay géwal lañu, te cere géwal lañ ko tudde. Loolu da ngay ñëw rek taal, soo taalee daal di ñuluk. Soo ñulugee bu fekkee xam nga ñàmbi heure bii, ñàmbi nawet en général du neex a ñoral. Su ko defee moom ngay njëkk a def ci biir ndox mi. Boo ko defee ci biir ndox mi, di nga mën a laaloo sa cere, delloo ko ci kawam. Soo ko delloo temps boobu ñàmbi ji dafay ñor. Léegi su ñoree nag nga raxas sa ndawal ba mu set, def ci, bàyyi ko moom it muy ñor di ñor ba mu leer la li ko desee ñor bariwul, nga door a jël nag say légumes nag def ci biir. Soo defee say légumes nag, def tamaate, daal ci def dawlin ju yem, daal di nokkas def ci, bàyyi mu baar.
Yow daal lu mu mel ni andi nga togg démb carrément, andi woo cosaan rek ci colin, waaye dangaa andi aussi cosaan ci démb. Kankou, lan nga ñu mën a wax ci tamxarit en général?
Waaw.
Est-ce que tey buñ la doon wax nga expliquer ñu tuuti tamxarit, ndax xëy na am na ñu bëri ñoo xam, surtout sama mbokk jigéen ñi, xëy na amaana xamuñu exactement histoire bi. Yow lan nga ñu mën a wax ci tamxarit tey?
Waa, xam nga soxna Kaja, xale yi mujj a judd xamuñu tamxarit lan la, mais tamxarit mooy suñu fin d'année. Ñun dañ daan def nag bu fin d'année jotee, comme suñu mbokku nasaraan yi ni ñuy fin d'année 31 décembre di def ba mu baax, suñu mag ñi cosaan gi moo tax ñu delloo si ñoom bu ñuy fin d'année cere la ñuy def, def cere ju bari, woo mbokk yi, woo xarit yi, tibbal dëkkaale yi, koy xol yëpp neex. Bu ko defee ñu xëy dugg ci beneen année. Looloo tax ñuy tam xarit.
Am na tamit lu ma ciy gis, maanaam sama mbokk jigéen ñi nga xamante ni dañuy ñaareel ak ñetteel yi dañuy laaj cere tam xarit aawo yi. Loolu est-ce que mën nga ci ñëw tuuti?
Waa, xam nga loolu lu rafet lañ ko jële woon, ndax aawo bu nekkee ci këram di fa sëy ba Yàlla dogal borom këram takk keneen indi fa, suñu bëggee diggante yi rafet mooy waral bu tam xarit jotee ñaareel bi ñëw ci aawo bi fecc way, aawo bi tamit jël li mu am jox ko.
Su ko defee loolu entente lay indi ci kër gi, nekk ci jàmm lay indi ci kër gi. Loolu nag moo law léegi ba nit ñi dem di ko laaji feneen ak feneen, waaye ci kër wujje yi ci la saxoon.
Macha Allah, am na solo. Mbokk internet yi, dama leen di fàttali rek, comme ni ñu koy defee chaque fête bu jotee, ñu daal di feet seet si benn soxna, ñu xool naka lay waajalee li nga xamante ni mooy fetam. Ñuy dëkkmal nag li nga xamante ni mooy Tamxarit, di Ashura, di at mu bees ci musulman yi. Ñuy ñaan Yàlla itam Yàlla nañu ko fekkee ay déwén déwén yu bare bare bare, Yàlla def ci xéewal bu bare bare bare. Macha Allah, soxna Kankou Diane, saa su ne dañuy am mbégte ndax moom nag référence la. Xam naa ni tey ak sañsa bi nii duñ ko xàmmee ndax dafa génn cosaan, man sax mu yóbbaale ma ci cosaan gi. Macha Allah, socc yeeg yi ni mel, ñuy kontaan bu baax nag ndax idée bi ci moom la jógee. Macha Allah, ndax boo nee cosaan rek xel yëpp day daal di dellu ci lu bare bare bare. Ndax mën nga am conseil booy jox sa mbokk jigéen ñi?
Waaw, li ma leen jox rek mooy ñu dellu ca ñoom maam rek, ndax maam liñ fi bàyyi woon ba tey jógu fi, ndax buñ ko daan def daan nañ ci gis ay résultats yu am solo, ndax dañ daan togg cere tam xarit, àndandoo ñëpp timis bu ñuy nodd, bu ñuy julli, teg bool bi reer. Suñu reeree ba pare, këpp bool bi, ku ne ñaan sa soxla. Benn tibbu cere boobu ñu jël ko fanaanal ko, bu ñu xëyee def ci ndox. Am na nu ko mag ñiy defee, di ko def ci bëtu xale yi, at moomu wànnent doo ko gis. Ak tusngal gi ñu daan diw ci bët, bu fajaree ñu yee xale yépp, ñu xool ci asamaan si. Loolu yëpp ay njàngale yu baax la woon yu mag yi daan def. Waa, bariwul nag, mi ngi am nag, am na fu muy am, ndax boo demee suñu mbokk waalo waalo yee côté gaaya, ñoom bàyyiwuñu loolu ba tey, ñoo ngi koy def.
Macha Allah. Ci corona bi loolu sax dama ko xaw fàtte, waaye tam xaritu corona moom doy na waar. Ku ne xam na ni corona bi actuellement dafa lëmbe àdduna. Tam xarit ci corona, nan nga ko dundee?
Waaw, tam xaritu corona nag xaw naa metti tuuti, ndeysaan, ndax Yàlla moom mooy teg doomu aadama nattu, te lii nekk ci dëkk bi ñëpp xam nañ ni mbas la, mu metti lool ci ñenn ñi nag. May wax sama mbokki jigéen ñëpp, loo defoon daaw ren mënoo ko, kooku koo ko defalul dina xam ni corona bee ko waral. Ñu góorgóorlu, ku nekk def li nga mën, ndax wax li nga mën, def li nga mën, soo tëddee nelaw. Ku ne def li nga mën ba Yàlla soppi jamono, ñu delluwaat ci lépp lu ñu bëggoon. Di ñaax sama mbokku jigéen yi ñu respecté mesures yi, di diwoo gel, di takk masque, ndax ku xam loo xamul bu la digalee da nga koy def. Muy suñu mbokk docteur yi, ñi li ñuy digal nañ ci teg suñu tànk, di ñaan Yàlla mu jeexalal ñoom jàmm ak salaam.
Ñan ngay sant gërëm la?
Ah waaw, maa ngi sant sama borom kër bi ci biir kër gi, te xam ni lu ma nekk wax dëgg Yàlla mu bàyyi ma nekk ci ak sama xel ak sama xalaat. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Li may faral di def su ma defee émission, di gërëm sama papa bopp, sama xaritu bopp, muy Alaaji Siré Dia, sama papa jooju nga xam ni nammuma dara ndax moom. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ci Yàlla ci tam xarit ji, di ko ñaanal Yàlla ci tam xarit gi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko mu fekkee waat ko 100 at. Di gërëm waa 100% Thiès kaay di fa, bu ma tuddee góor ñi, su ma jiitalee Assane Mbaye ak commissaire, dañuy yóbbaale waa 100% góor ñëpp. Jigéen ñi, su ma jiitalee soxna Mama si sama yaayu bopp jooju, teg ci soxna Umu Njaaj, taalibi Sëriñ Babacar Sy bi, mu yóbbaaleel ma jigéen ñëpp. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, di gërëm sama yaay, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën lu ko raw.
Oh yeah. Samuel Bayu Maam Cerno, Samuel Fall Bayu Maam Samuel Fall Bayu Maam Cerno, Samuel Fall Bayu Ma Njaay, Samuel Fall Bayu Maam Cerno, Samuel Fall Bayu Alma Njaay. Rigu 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 Asa Jaam rigu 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 Asa Jaam rigu rigu Aba aba rigu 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 Basiru Joob rigu rigu Bas mu Sëriñ Sidi rigu rigu Basiru Joob rigu rigu Bas mu Sëriñ Sidi rigu rigu
Soxna Kankou Diagne, nga toll nag ci li nga xamante ni mooy bomb bi. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti sa bomb cere, nooy bombee sa cere?
Waaw soxna Kaja, waa gis nga comme commencé woon nañ ci bisimilahi rahmaani rahim bay toll ci yeggale nii ci alhamdulilahi rabbil alamin, waaye ñu egg ci bomb cere nag. Comme que tam xaritu kii la ñu wax, cosaan la ñu wax, moo tax bëgguñu def dara loo xamante ni àndul ak cosaan. Moo tax ñeexu bomb bi kii rek lañ ci def, haricot.
Haricot rek.
Te comme haricot moom mag ñi dañ kaa bëggoon, moo tax moom kese lañ ci def, defuñu ci leneen pour bañ cee def dara loo xam ne rek lu bees lay doon, lépp cosaan la.
Kon daal bomb bi daal da nga dafa def nañ, def nga ko nu mu gën a simple, maanaam nu mu gën a cosaanee.
Waaw kay.
Haricot rek moo ci am. Ak kese.
Kese waaw.
Macha allah.
Haricot kese, tomate kese ak tuuti dëwlin. Ndax comme dëkk bi moom nit ñi wéruñu, dañuy moytu lu baree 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 bari. Moo tax ñu defee ko nii daal, delloo si cosaan kese.
Gis nañ tamit macha allah nga def sa mbana sauce bi macha allah di tem temi, ndax danga bokk si jigéen ñi nga xamante ni bu tam xarit jotee, maanaam dañuy rangale bool yi, tibbal àddunaay nit. Mu dem ba nga xamante dëgg la sax lu war la, mais dafa dem ba nga xamante ni sama mbokk jigéen ñi dafa mel ni dañ ci exagéré, maanaam mbir mi dañ ko mujj def force. Est-ce que yow loolu dalaa dal wala?
Non soxna Kaja, xam nga tamxarit dafa doon loo xamante ni bu fekkee sa ay waajur ñoo ngi dund ci dëkk bi, faaw nga defal leen ci teraanga. Waaye nag ak jamono bii ñu toll, moytu nañu lu bari, wàññi nañu lu baree bari. Mais nag teraanga du tuuti, di nga togg togg ba mu neex, def li nga mën, ndax def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw.
Waaw, surtout foofu laay waxee nag.
Waaw gis nga, def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw, du ñu jaral lebi, du ñu jaral àbbi, mais dinañ def li ñu tollool, teral ci suñuy waajur, teral ci suñuy dëkkandoo, ñëpp kontaan ci tam.
Waaw, loolu dafa am solo. Boo gisee ma laaj la loolu, ndax da ngay gis suñu mbokk jigéen ñoo xamante ni vraiment dañuy bëgg gis leen ma, bëgg de trop waaw góor ba def loo xamante ci lépp la ñuy dal nag, muy korité, muy tabaski ak yi ni mel, dañuy def ba def loo xamante ne après bu paasee ay bor da leen ci fekk wala leneen da leen ciy fekk.
Wax nga dëgg soxna Kaja, xam nga àdduna lépp teraanga la, mais na doon teraanga na fekk loo mën. Kenn du leb di maye, kenn du àbb di maye, soo paree nga am problème di ko lijjanti mu taw a sotti. Nga def li nga mën tam bu tabaskee, li nga mën nga def ko, ndax gis nga tam xarit ak tabaski, koo ci yekkal en général yenn yekk yi sax da nga koy sonal, ndax du xam fu mu koy def, ndax day fekk këram togg na ba pare. Man léeg-léeg sax damay préféré nii may def nii, suñu demee ba tam xarit ba ma am une semaine, ci laay togg nag en général ñi ma war a yàkkal dëgg dëgg dëgg, fekk cere jeex na. Waaye tabaski nga am benn xar, sa jëkkër kërti kërti ba am xarum 10,000 wala 12,000, nga gàddu tànk ba yóbbul njëkkee. Ñun déet na waaye fàll rek nga yóbbul sa yaay, bu yàggee du ngeen tabaski. Moo tax ñun jigéen ñi war nañuy moytu bu baax a baax a baax. Te nit ku ñuul boo loo ko defar ren, bu déwénee bu keneen ñëwee defal ko lu ko ëpp rek, yow fàtte na la. Kon nañuy def li ñu mën rek te yàlla rek tax nag, te li ñuy def lépp mu ëmb ci yàlla kese.
Soxna Kankou, cosaan bi nga génn dafa am solo torop, ndax bu ñu nee tey démb a tax macha allah, waaye dañuy gis suñu mbokk jigéen ñi seen façon cere, façon cere bu nekk ngay gis tam xarit dañ koy orné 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 ba nga xamante ni buy fanaan di yàqu. Lan ngay wax jigéen ñi?
Waaw, xam nga loolu tax ñu delloo si lii tey, wan leen ni cere mën naa neex te du am yenn yi. Lu ne nga def ko ci cere, lu ne nga def ko ci cere, ay goloria nga gis ñuy bombe di bombe ay tàndarma, lu nekk ñu def ci. Soo moytuwul rek cere ji bala nga koo defar sax cere ji day yàqu. Soo gisee ñu taamu façon cere bii, fi mu ne cere bi amul lu dul haricot ak tomate ak dëwlin, yàqoom du gaaw. Fi mu ne nii sama suñu maam yi daan nañ togg cere tam xarit maam 3 fan ci seen kër te cere ji du yàqu. Fi mu ne nii boo ci reeree nii, bu la neexee sax bañ koo def ci frigo, mën nga koo raaj ci sa leket di ci lekk ba ca ëllëg sa te du yàqu. Mais bu dee cere yi nga xamante ni lu nekk lañ ciy def, def ci tàndarma, def ci di ko kii bombe nii gloria, di def yoo xamante ni yow mosoo ko gis sax, def ci suukar su bari. Léegi yow soo boolee xorom, boole suukar, boole kaani, boole lépp, mën na indi problème. Soo seetloo saa yu ñu tam xartee ba ci ëllëg sa hôpital bari gan. Waaw, ndax façon togg yooyu kese la. Bëgg mu neex nag ba lor nit tamit dara jaru ko. Te mag ñi dañuy def ba mu neex. Wax dëgg yàlla li boo xoolee xam ne dina neex. Te wax dëgg yàlla amul dara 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 loo xam lépp rek ci cosaan lañ ko def. Ci cere ji ci cosaan lañ ko def, bomb bi ci cosaan lañ ko def, lépp ci cosaan lañ ko def, laal ñu ci dara lu xew léegi.
Macha allah. Ku ne xam na ni tamxarit boo toggee ba mu neex, bu ngoon jotee di nga yàqal.
Waaw.
Ana ñan ngay yàqal ci cere ji?
Ah Waaw, loolu nag ba ma ko laajee dinaa ci kontaan. Wax dëgg Yàlla, sama cere ji nag, sama papa, sama xarit Alaaji Mor Gueye sopp na bi.
Macha Allah.
Yéene naa ko ci lool, wax dëgg Yàlla, ndax bu cere ji neexee tey te bari ndawal lool, wax dëgg Yàlla dugal na ci loxoom. Ñoo ngi koy kontaane bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Li ma koy ñaanal bis bu nekk rek naan ko Yàlla na la Yàlla boole ci milliardaire Seydina Muhammad yi, sallallahu alayhi wa sallam. Di ci yàkkal nag sama waa koñ yépp, Malamine Senghor, ñi nga xamante ni 20 at ma dëkk ak ñoom, zéro faute, xuloowuñ fi, xeexuñu fi, wax dëgg Yàlla, te lépp ñoom la. Di ci yàkkal nag waa 100% Thiès kaay. Waaw, sama deuxième famille lañu ñooñu. Mënumaa wax dara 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 te boolewu leen, te boolewuma leen ci. Di ci yàkkal sama yaay, di ci yàkkal sama famille, di ci yàkkal sama xarit yépp ak sama waa mbootaay ànd bu rafet. Bëgguma lim, ndax boo limee doo jum, waaye da ngay fàtte. Waaw, bëgguma lim waa mbootaay ànd bu rafet. Maa ngi leen di yàkkal cere ji, di ko yàkkal waa 100% Thiès kaay, di ko yàkkal sama famille yëpp, di ko yàkkal nag soxna Khadija, animatrice bu ñaawul bi, borom Thiès Info. Waaw, bu ma ko yàkkalee mu tibbal ci say latiir.
Jeex na tàkk. Lan ngay wax waa Thiès Info? Yaakaar naa ne fa la ñuy tëjee sax.
Waaw, soxna Kaja, Thiès Info moom dama naan su fekkoon ni association la, am naa ci cër.
Wallaay dëgg la.
Ndax amul weer wala ñaari weer yu ma dul feeñ ci ñoom.
Dëgg la.
Te lépp seen mbaax la ak seen wóolu ma, wax dëgg Yàlla. May ñaan Yàlla nag mu gën a yokk ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ñëpp yëg ci seen bopp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaanal Sey Latir bu baax a baax a baax a baax, Yàlla jàppale ko, yeggale ko fu sut njortam, incha Allah.
Waaw, ñu ni tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaye Kankou Diagne, da nga tudd nit koo xamante ni macha Allah, boo waxee ci moom te man it feeluwuma la ci côté bi, day niru leneen, muy suñu papa di Mor Gueye Sopp Nabi, macha Allah, muy góor gu papa joo xamante ni daal ñun amuñu fayam, ndax am na xol bu rëy di dimbale. Xam nga ku ne xam ne ni joxe joxe ci xol la. Ku àttana nag di dimbale doomu aadama, di leen jox nag loo xamante ni macha Allah, bu la joxee rek nga yow daal nga doyal sëkk. Kooku borom xol bu rëy rek moo ko mën. Kon moom dañu koy.
Ndax sëñ Mor Gueye Sopp na bi nit la koo xamante ni dañ ni ko ndax da ngay politique, mu ni déedéet. Da ngay wut président, mu ni déedéet. Ministre, mu ni déedéet. Député, mu ni déedéet. Maire, mu ni déedéet. Looy wut, sëriñ Mor? Mu ni Yàlla ak yonent bi kese laay wut. Wërsëg bi ma Yàlla may, dama ciy sédd doomu aadama yi. Wan Yàlla ni ko li nga ma may doy na ma ba ma desal bay dolli ñeneen. Ñu koy ñaanal nag li mu def ren muy xaru tabaski yi, di ndawalu tam xarit bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci suuf la koy def te kenn yëgu ko. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ful ko ba mu gën a bari ci loxoom, incha Allah.
Macha Allah. Kon papa, ñu ngi lay dellu di la sant bu baax, di la gërëm, dina ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla gën la fee bàyyi, xéewal gi gën a yokk, macha Allah, te nga tal ko te mën ko, ndax vraiment ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax, waa Thiès kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax ci ndimbal bi nga xamante ni yaa ngi koy def, moo xam nit ñi yëg ko wala nit ñu ko bañ a yëg. Kon nag gàcce ngaalaama yow, Yàlla na la fi Yàlla gën a bàyyi. Di santaat bu baax mbooloom ku toogoon di seetaan Thiès Info, Thiès TV, la site leader, at waa 100% Thiès yëpp. Di nuyu bu baax waa Mbour, ne leen namm naa leen, famille Sall bi maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Doomu yaayu may cun dema yaasin, lii daw na yaram. Sama rakk ji ilimaan ga, lii daw na yaram. Ilimaan du maa la bëgg, maa la bëgg, maa la, lii daw na yaram.
Macha Allah, soxna Kankou Diagne, li ma wax sànq rek, nee naa la cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Ah, sànq gis naa ni doore na. Yow daal andi nga cosaan, maa ngi seen yomb bi na le, macha Allah. Looy wax ci décoration bi?
Waa, gis nga li ma la waxoon sànq rek, soxna Kaja, wane ni fii amul dara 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 loo xamante ne lu bees la ci àddina, lépp lu yàgg la. Tànku xar lañ jël, jël ginaar, yomb moo fi nekk, chou-pommé, ñambi, pataas, navet, carotte.
Waaw, man daal gis naa démb carrément.
Waaw, démb daal lañ delloo si nii rek. Wax dëgg Yàlla, di ñaan suñu mbokk jigéen ñëpp nag ñu yëngu ci yu mel nii, ndax baax na, sell na te wóor na.
Macha Allah.
Kon waa 100% Thiès ñëw leen.
Waa léegi kon waa 100% Thiès, añ baa ngi ñëw leen ñu añ. Xaw ma reer tam xarit bu pare midi fii la am.
Noonu la sax, jéeg dafa war a teel a pare añ, teel a jóg, teel a taal, teel a pare añ.
Waa gis nga, xam nga tam xarit man dama koo fonk ndax at mu bees la, danga ciy yeewu fajar, boo jullee ñaan Yàlla li nga koy ñaan ba pare rek jublul ci sa taal, xam sa mat tey sa cere, laalo sa cere, daal di enchaîner rek togg mu teel a pare, wax dëgg Yàlla.
Ci julleeg ñaan googu sax bëgg naa tuuti nga laal ci tuuti, ndax gars yi dafa mel ni des fois dañ koy fàtte, topp taaja boon bi rek, taaja boon, solu, changé yére fii, ñii sol yére jigéen, ñii sol yére góor, waaye am da ci am solo ñaan.
Waa xam nga nit ku nekk sooy dund, xam nga ñun dañuy anniversaire bu sunu date ñëwee ñu def mu jaral ñu lu ne, waaye soo dundee at mu leer la ne at mi jeex na, ñu war a dund dugg beneen bu bees nag, wax dëgg Yàlla war ngaa sellal, sangu ba set, julli, jël sa kurus, def ay astaxfirullah, def yeneen ak yeneen, allahu akbar, ñaan Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko at mii ngay dugg nga bañ ci am benn tolof tolof, ndax réew mi fi mu toll nii ku jàqul woon, jaaxle woo woon, war ngaa jàq fi ñu toll nii. Corona bi metti na, rey gi metti na, rey sa bopp gi metti na, te loolu lépp li koy indi mooy ñu ñàkk a delloo suñu borom suñu bopp ci Yàlla. Yàlla boo ko joxee sa bopp rek mu téyel ko, mu téyel la ko.
Macha Allah, kon santaat nañ la bu baax, gërëmaat la, di wax rek na gars yi ñëw leen ci reeru tam xaritu soxna Kankou Diagne, macha Allah.
Samuel Fana Baye Ma Njaay Samuel.